Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Da nga gën a yéeg, wàccoo benn yoon, yoon bi nga xamante ne yaa ngi ci nekk. Lan mooy sa secret?
Waaw, force rek, force tranquille comme on le dit, parce que nit ki nekkul lu ñëw. Boo bëggee nekk artiste, lu ñëw war la mën a déstabiliser. Man gëwuma loolu. Gëm naa ne man heure bu ma xëyee ci yoon bi ma nekk, am na ay pax, mais damay jéggi pax yooyu di dem. Loolu yëpp ci ñaanu waajur nga koy teg. Avant tout may gërëm sama yaay bu baax a baax, di ko sant, parce que c'est une battante. Man niñ ma koy waxee des fois, ñu ne ma Mbathio battante nga, ma leen waaw, sama yaay laa nuru, parce que moom musul nangoo toog, musul nangoo téye ay loxoom, liggéey la xam, daan dooleem. Ma koy nuyu de passage, di nuyu waa Koungheul, di nuyu sama tata bi fi jógee léegi, Kumba Dagg, moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ci présence am. Di wax rek loolu yëpp gëm sa bopp rek la ba tey, comme ni ma koy waxee, parce que nekkul lu ñëw war la mën a déstabiliser, nekkul lu ñëw war la mën a génne ci li nga nekkoon. Man dama gëm ne booy def dara nga ne ci kanam laa jëm, loolu rek ci kanam rek nga mën a jëm, mënoo dem ci ginnaaw. Man Mbathio, loolu mooy sama philosophie. Man awma pour dellu ginnaaw, jëm ci kanam rek loolu.
Est-ce que mën nañu xaar moment bi maxi bu génne lancement wu album la? Est-ce que itam di nga ko accompagner ak yenn spectacle son?
Waaw, DJ Taf, loolu dafa leer, parce que boo xoolee ne man sama fans yi ñoo ma doon demandé lii nga xam ne moom laa def tey mu mixtape bi, dama leen ko jox pour ñu dégluwaale. Mais en attendant man maa ngi studio, ndax ku ne xam na ne album buy génn benn morceau sax waruñu ko ci xam. Donc ñoom morceau yi xam nañ ko, xam nañ coppati, xam nañ photographe, xam nañ ça bouge chez moi, xam nañ bii nga xam ne nii moom mooy bu bees bi génn tey, lépp xam nañ ko. Mais incha allah maa ngi leen di jox rendez-vous lu yàggatul dara ci album bu bees tàq ak Mbathio Ndiaye, ndax ni ma la ko waxee rek, fas yéene ma teggi sama tànk ci kàttanu Yàlla. Bu ma ko Yàlla mayee, fas yéene naa dem ba ci kanam a kanam a kanam a kanam, marqué sama empreinte bi ba ci kanam a kanam a kanam, ci kàttanu Yàlla, bu ma ko Yàlla mayee ak doole Serigne Babacar Sy. Bëgg naa lool. Dama la nopp ci pet, choix la, choix la, ndax ku ne xam na ne dëkk bi ñu nekk nii, muy góor di jigéen ak ku mënti dool, mag ndaw, ñëpp bëggante. Moo tax ma déjee morceau bi ñëpp yi nga xam ne ñu ngi bëggante rek.
Foo jëm?
Ci kanam rek, ci kanam rek, ci doole Serigne Babacar, ci kanam rek laa jëm incha allah.
Mbathio, ñu gis ni say ay clip da ngay am clip yoo xamante ne da nga siy tontu, dafa mel ni da nga siy tontu, parce que yaa ngi naan maa fi gën a tooy, maa gën a am hanche, maa gën a lii, maa gën a la. Xanaa dafa am ñooy wax?
Non, man awma ku may tontu, tontuwuma kenn ak Serigne Babacar, tontuwuma kenn.
Da nga woy noonu rek.
Dama woy noonu rek.